Xool sa tàngoor yaram nekk na loo xamante ni lu ama am solo la, rawatina si jamonoy coronavirus Covid 19. Ñu gis ni am na mbir yu bëri yuñ mën a utiliser, yuñ mën a jëfandikoo ngir xool tàngoor yaram fu mu toll. Am na si ay application, am na si aussi ay yeneen mbir yoo xam ne da nga koy ŋàbb ngir xool tàngoor yaram. Ñiy dem banque wala ñi dem si yeneen bërëb yi dañuy faral di gis lu mel noonu. Donc tey suñu vidéo si liñ bëgg a wax mooy ndax mën nga utiliser benn application ngir xool sa tàngooru yaram wala mënoo ko utiliser, ak tamit naka ngay def ba mën a identifier application yi nga xamante ni baaxul, ba mën leen ràññee ba bañ leen def sa téléphone. Salaamaaleykum, dal leen ak jàmm si Xarala Academy. Mbokk yi seen Xarala Academy duñ topp suñu vidéo tey, dañoo ñëwaat ci lu am solo. Mu nekk benn vidéo alerte, benn vidéo aussi boo xamante ni ñëpp war nañ ko seetaan, daal koy partager bu baax a baax. Gis nañ ba coronavirus bi tàmbalee ba léegi, gis nañ ay application yoo xam ne ñu ngi koy partager, ñeneen ñi sax ñu ngi koy installé. Application yi si gën a siiw yi nga xamante ni moom la ñu ëpp lu ñuy installé moom mooy yi nga xamante ni dalay xoolal sa tàngoor yaram, maanaam day mesurer sa température, voilà. Donc ñu am si benn application boo xamante ni dañ ma envoyé nañ ma ko sax ni ma ndax dëgg la wala dëgg, ndax mën na mesurer sa yaram wala mënu ko mesurer, ma wan leen vidéo bi.
Dañu bëggoon a laay biir fii benn application boo xam ni ñi nga xam ne dañu bëgg a xool seen tàngoor yaram te amuñu moyen jënd appareil bi koy xool. Ok, booy la sa téléphone, c'est très simple, da ngay dem Play Store. Boo demee Play Store, nga tapé, alors nga tapé température. Boo tapé température, dina la génneel tableau bi. Ah, nga ñëw ba ci body température jaar yi, nga laal ko. Boo ko laalee, nga téléchargé ko pare, nga def ouvrir. Ah, boo defee ouvrir, mu indil la tableau bi, ni la koy indilee. Ok, bu la indilee tableau bi, da ngay xaar tuuti, nga laal sa loxo star. Ci star bi ngay laal sa loxo. Boo laal sa loxo star bi, lii publicité la, garaawul. Après da ngay génn. Ok, boo génnee, nga laal fii sim, fi ñu def sim ngay laal. Ah, boo ko laalee, dina la indil fi nga war a xam ne fi ngay teg sa empreinte, comme ku yor empreinte téléphone. Ok, boo ko tegee nii, gis nga, man maa ngi dem, maa ngi dem, maa ngi teg pour xool sama tempérament yaram. Gis nga, man maa ngi ci 36,9. Ok, 36,9 baax na, 37 baax na, ba 37 50 baax na. Li baaxul mooy entre 39 40 jëm kaw quoi. Donc foofu moo baaxul. Ok, maa ngi leen di remercier bu baax. Ñu partager ko mu gën a yaatu pour donc ñu bari amuñu moyen pour jënd appareil bi. Donc ñu amul moyen pour jënd appareil bi, am nañ téléphone, mën nañ xool seen tàngoor yaram fu ñu toll pour feebar bañ leen a bett. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Nañ ko partager.
Donc ñoo ko gisandoo, gis nañ application bi ak luñ si wax lépp. Premièrement, dama leen di wax maanaam li si waay wax lépp, loolu dara amu si application bi. Du benn application boo xamante ni lim si wax am na si. Naka laa ko xamee? Premièrement, lu ma njëkk a def mooy lire commentaire yi. Commentaire, c'est important. Boo xoolee commentaire yi nga xamante ni ñu ngi koy affiché nii, da nga xam bu baax ndax li ñuy wax dëgg la wala dëgg. Mooy première chose. Mën nañu wax ne tamit peut-être commentaire yi, kenn mën na créer application mel noonu, bëgg commentaire yàqal application bi. Beneen chose, beneen mbir bi ma def mooy dama télécharger application bi, xool ndax liñ si wax dëgg loolu dëgg. Effectivement, dara du si dëgg, lépp ay fen la. Bu ñëwee si xam-xam, maanaam ñuy wax si maanaam xeltu wala science, mbir yi yombewul noonu, maanaam mesure température yombewul noonu. Du benn téléphone la ñuy jël rek def ko si. Am na téléphone yu ko jot a jéem lu mel noonu, comme Samsung jéemoon na ko, waaye loolu mujjul sotti. Am na tamit beneen application bu siiw si Apple Store, mais ba tey baaxaay bi mën nañ ko natt ci 50%, te 50% nekkul loo xamante ni lu ñu war a jël la pour mu nekk suñu dund. Donc lu ma leen di gën a conseiller mooy ngeen def très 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 attention si application yi nga xamante ni da ngeen koy jot ak mbir yi nga xam ne dañ leen koy wax. Beneen bis topp, application yi équipé wuñ leen si matériel yu mel noonu. Voilà, am na application yu ko jéem yu ñu leen, maanaam du application équipée, mais téléphone yi laa bëgg a wax, équipé wuñ leen si matériel yi nga xamante ni day permettre nit ki nga mën a mesurer sa température. Donc faites très attention. Gis naa ñu bëri di ko partager, gis naa ñu bëri di ko utiliser. Donc yu mel nii, pour nga mucc si benn, mën nga dem si Xarala Academy, nga laaj foofu question, wala si commentaire yi, wala nga envoyé ñu message ci Facebook.
Voilà, boo ñëwee aimé suñu page Facebook bi, boo ñu envoyé message dinañ la tontu. Donc je pense comprendre ngeen idée vidéo bu baax. Objectif bi moo nekkoon loolu, mooy wax leen ne application yi ngeen gis ñu dugal ko ci Play Store wala yi nga xamante ne ñu ngi ci App Store di leen wax ni mën nañ mesurer sa température, du dëgg. Ndax lu tax gars yi di ko def en ligne mooy gis nañ nit ñi fi mu toll nii ñu bëri tiit nañ, paniqué nañ, xamatuñ lu ñu war a def. Donc bu ñëwee pousse leen genre application yi rek dañ koy jël, parce que application bi ñu ko téléchargé bëri na trop te bi mu amee yàggul trop. Voilà, bi si gën a am solo, li lu tax ñu war ñu ko utiliser moom mooy day sàcc say données, maanaam lépp lu nekk sa téléphone, contact yi mën na ko sàcc, sa email yi. Imagine carte bancaire sax boo ko amee sa téléphone mën nañ sàcc information yooyu. Donc ñu moytu bu baax a baax li ñuy def suñu téléphone. Loolu moo nekkoon vidéo bi. Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi, daal koy partager. Merci, ba beneen yoon si beneen vidéo.